Am na loo xam ne daa ñaaw. Barke Serigne Babacar Sy, kaawuma de, damay waxtaan rek, te pourtant àdduna bi yëpp ngi fi di ma seetaan. Li lay wan ne li ngay def man maa la ko dàq. Man kaawuma, damay waxtaan ak di joxe conseil, te pourtant 16 000 personnes, 15 000 personnes ñi ngi nii di ma seetaan. Kaawuma, waxuma ci lëf, néewuma damay dugal data kenn di dama taal def ay conseil rek, ñëpp a ngi nii taxaw. Imaginel tey jii ma taal, ma ne lëfu lam si yàngoo lay katt ndayam, nga xool ñaata nit ñooy seetaan Kali. Man duma sa morom ci visibilité ci dara, damaa xam ne amul sens, àdduna amul solo, ah, te déegi dafa gaaw. Moo tax ma ne yooyu dama ciy retiré wu, nekk ci leneen, am beneen vie. Ba pare man awma lu may prouver Sénégal. Adama Boss Day Negri, foo ko tudd àdduna xam nañ ko. Adama Boss Day Negri, liir yi sax damay dox ñuy foto mu man, xale yi sax dañ may topp di ma bëgg. Man li ma yokk, ma sensé, ma sensé tey. Laay maa ngi live. Xam nga lan moo ma tax yokk? Li ma yokk man ba ma gën a sensé, damay dem ci màggal yi, di dem ci gàmmu yi, di dem ci di ànd ak musiciens yi fu ne. Barki Serigne Babacar Sy, ay xale yu ndaw yu toll nii ñooy ànd ak seen yaay naan ko: "Mama, kee du Adamo?" Mu naan ko: "Adamo man." Mu ñëw ci man ne ma: "Sama doom ji moo la xàmmee." Xoolal lool rek, ma xool xale bi mu nekk lu ndaw, ma xam ne kii mën naa koo jur. Te day seetaan Adamo. Ma mujj consciente, ma ne: "Ah, man de war naa mën a changé yu bari, parce que xale yu ndaw yi di ma seetaan dinañ gis saaga yi, dinañ xam lu bari, te am na yoo xamante si nii mën nañoo màgg di ko topp." Moo tax ma jël beneen yoon. Man fu ne laay dem, ay xale yu ndaw di ma kar, di ma photo ak man, ay boy yu ndaw di ànd ak seen yaay yi naan: "Xàmmee naa ko, Adamo la." Ñëw ba ci man ne ma: "Waaye doo Adamo?" Ànd naag Ibrahima Dieng sama mag, xale bu ndaw wàccee ci bus bi, fii la juddoo, wàcc na ma: "Grand, déggul sax olof baax, dama laa xaw a xàmmee." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Nekkoo di def live Adamo?" Ma xool xale yooyu ndaw, samay moroomu rakk, xool ñu ndaw ñooñu, ma ne: "Non, non, il faut ma defaraat affaire yi, professionnel image yi, nekkaat ci leneen." Yow nga toog ci lii rek, paa bu toll na yow, 44 ans. Dindi naa photo bi. 44 ans, Kaliphone, Kaliphone Sall, nga nekk ci lii. Kali, heure bii boo baaxoon yow, heure bii ñu ngi naan Kali am na ay entreprise Paris, am na ay entreprise Sénégal, mi ngi liggéey, mi ngi ci bureau yi. Kaliphone Sall, kenn du la bind Paris. Xam nga lan moo gën a bon ci àdduna? Nga nekk ci dëkk doon fa clandestin ba dee. Kaliphone, clandestin ba dee, nit mënu koo nekk. Mënoo nekk ci dëkk doon fa clandestin ci biir dëkk bi ba dee. Barke alxuraan karim, nga nekk Paris doon clandestin. Kali, ba nga ñëwee Paris ba tey amoo kayit. Da nga ñëw nga dal ci màggatum tubaab, takk ko, yaakaar ne dalal la may kayit, nga am ak moom doom, nekk sa conneries yi ngay def di live, di yàq nit ñeeg yuuxu guddi gi, joxe woo dépasse du reer, photo ay silib, joxe woo lu njëndee oma, mu doxaan sa ndey ci biti. Nga génn dajale Sénégalais yi, ketal lan ma sama jabar génne na ma, ñu ket mbaaye génnee, keneen génnee, muy valise yére, ñu dénk la, ñu jox la. Nga génn dem sa kër sœur, yaa ngi dégg, am ak moom doom, jël doom ji utiliser ko ba kii am kayit, topp say kayit, dem dugal tribunal ba yaakaar ne affaire yi noonu lay demee. Ndaw sa doxaan sa ndey, ngay dàqanteeg tribunal, di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw, ba nii may waxee ak yéen, Kaliphone Sall clandestin la. Ñaata at la def Paris? Ba nii may waxee ak yéen nii, Kaliphone amul kayit nii, musta liggéey. Maanaam xam nga Paris boo fa nekkee sax, li lay état bi gën a nawee, Macron gën la cee naw, mooy ñu bind Kaliphone Kalidou Koulibaly Sall, wala ñu dindi Kalidou Sall nangam, ñu ne la: "Ah, c'est un grand travailleur, def na restaurant, def na menuisier métallique ci contrat bi, date bi ak date bi, def na li nga xam ne moom mooy ingénieur ci date bi ak date bi." Loolu moom mooy bulletin bi police yi yor, France yor ko, reconnaître ko ci sa tur. Man tey jii boo bindoon Adamo, déglu ma de, dina ne la Adamo am na dénunca, maanaam am na plainte fii parce que dafa sàccoon Zara, am na fii nangam parce que dafa xeexaloon ak police yi. Waaye dina la ci tegal ne la jàng na, def na formation, def na kooko, am na diplôme. Barke Serigne Babacar Sy, li ma leen di wax nii leen koy génnee, ku nekk Italie xam na ko. Kaliphone doo gis yooyu ci moom. Yow buñ bindee Kalidou Bali, xam nga lan leen di gis? Fourrier beeg taxawàllukat bi, kat katu mineur yu ndaw yi, pédophile bi. Lii da lan la sosal, moom lan la bindal. Yaa ñàkk fayda yow. Be France sax mënu laa reconnaître ndax mosoo am liggéey ci contrat, mosoo am liggéey ci contrat. Kali, boo baaxoon Sa bopp bi baax. Jamono jii am nga ay kayit te doo sukkandiku ci tubaab pour am kayit. Barke Serigne Babacar Sy, doo takk benn meeru tubaab pour yaakaar ci moom kayit. Meer ba nga yaakaaroon ci moom kayit ba tey nii mun la am kayit, clandestin nga. Takk nga ko ay at ba nim lay fasewee amoo kayit. Barke Alxuraan karim, boo baaxoon reconnaissant, da ngay ñëw Paris nga dëggal sa bopp liggéey. Même boo dee def liggéey en noir sax, bu amul kayit nga dem def ko en noir, liggéey fa ay at. Bu la chef bi reconnaître ci liggéey boobu, da lay defal contrat. Yow contrat bi mu lay defal ci ngay sukkandiku, nga jël ko, nga jaaral ci bopp sa yoon, dem Paris, dem France, ca kii bi fi ni defaree kayit yi, nga yóbbu contrat bi, wut say kudd yu baax teg ko, amal sa bopp kayit boo xam ne nii kayit de travail la, sa chef moo la koy jox. Ndax ba ngay liggéey amoo woon kayit, mais mi ngi lay defal contrat, nga jël contrat bi am ci sa kayit, doo yaakaar ci tubaab. Mais bëggoo liggéey, li nga bëgg dafa yomb. Toog saaga ndey, data kii, lëfu kii, fu la génnee nga dem fee, dafa yomb, c'est trop facile. Nooy amee kayit? Nan ngay amee kayit? Mënoo ko am. Cheikh Baye Fall mii ñibbi Sénégal barki démb, yaa ko fi jiitu kali. Cheikh dafa ñëw, amul ay kayit, nekk ci tool yi di liggéey. Yàlla def ñu defal ko contrat, mu sukkandiku ci contrat bi wut ay kayitam, ma nga Sénégal di noos. Te pourtant yow Cheikh Baye Fall yaa ko jiitu Europe. Dafa am fulla, am fayda rek, xam li ko fi indi, xam ne bëgg naa jébbi Sénégal te bëggut a wékku ci tubaab yi di tànn, mu dem liggéeyi ci tool yi. Tool yi defal ko contrat, mu am ay kayit. Seex la tane jamono ji, ndax dem na Sénégal, yóbbu na ay kayit. Yow ana sa kayitu benn? Bu la laajee sa kayit, looy génnee? Lan ngay génnee? Lan bu ne laa document lan soxla, lan ngay génnee? Lan loo ñuy wan? Dara. Yaa ñàkk fayda ci mag. Yaa ñàkk fayda kali. Damay tuural kii ay si sëriñ yi laa leen yóbbu ak, damay liggéey kii ak maam day suus ak maam day naan ak aji man nga wàññil li nga nekk, bàyyil koy waxal nga bàyyil ko audio, foo dem bàyyi fa audio. Xam nga lan moo tax mënumaa wax ci yow? Damaa dem Belgique, fekk fa sa rakk boo bokkal ndey ak bàyyi Sophie, mu nekk ku baax. Fekk ma ma taxaw, mu ne ma aada, ma ne ko ah, mais kooku bu ne leen rek, kooku bu ne leen rakku Aji Maas la, du ngeen ko gëm. Sénégalais yi, barke Serigne Babacar Sy, rok su mën na koo seede. Rakku Aji Maas moo ma fekk Belgique, ne ma man ak aji ñoo bokk, xaw ma ndey ak baay, xaw ma pa ko. Sophie la tudd te ñuul nii, rafet bay bëgg a dee. Xoolal xale bu am fulla, ku tubaabe, yor carte ba gabam, yor xaalisam di liggéey. Xoolal, nee na ma sax loo bëgg jëlal. Ma ne ko noonu, mu ne ma ba heure bii maa ngi fi, looy soxla dee ma laaj. Moom rakk Aji Maas wax ma ci moom lu bari. Su ma xamoon ne kooku sa rakk la, li ma la daan wax sax duma la ko wax, parce que nit ku ne daam koo koy xoole. Belgique la ma fekk, ndi xale bu jigéen bu baax, bokk ak Aji Maas. Moo tax sax bëgguma la wax dara, moo tax ma lay conseil nii rek. Loolu moo tax ma lay conseil nii rek. Billaahi, ku am fulla, nangoo liggéey, bokku leen dara yéen ñaar. Mi ngi mel ne yaali nga ne yaale, bokku leen dara, dara, dara. Bu leen gisee nii, bu weesoo deret, bokku leen jikko, bokku leen mënin. Barke sëñ rok sama naa seede li may wax, war na Alxuraan karim. Loolu moo tax sax yenn yi ma la wax sax waruma la ko wax. Mais aji, aji mag nga, mag day bàyyi yenn yi. Maam Ndiaye Savon mii moom nga naan àndal keroog muy neex, di ko tagg naan maam a gën ci lu Yàlla bind, maam laa àndal, maam laa faral, sama nit dama koo mën. Mais li ngay ànd ak maam yépp yaa ngi yàq maam, li ngay ànd ak maam yépp yaa ngi vocal ay nit di yàq deram, li ngay ànd ak maam yépp yaa ngi koy sosal lu ñaaw. Mais yow ban doomu aadama nga? Aji tuyee kii, fan lan la mën a féete, fan lan la mën a boole? Aji Maas, Aji Maas Guèye, doomu aadama daa am lu muy jomb. Meer nga, mag nga de. Ñii ñu nekk ci TikTok bi yépp, boo baaxoon tey jii ku nekk ngay jur, yaay seen yaay, magum jëmm nga. Foo dem bàyyi fa audio. Yow ak audio longue histoire la. Foo dem bàyyi fa audio bu ñaaw ci nit, wax fa lu ñaaw, ñu enregistré la. Aji, nekkal nit. Am na yoo xam ne war nga koo moytu, am na yoo xam ne war nga koo daw. Maam Ndiaye Savon nit ku baax la, teraanga la la ji. Maam Ndiaye Savon nit ku baax la, teraanga la la ji. Yaa ngi dégg? Dund ak yow teraanga, seq ak yow teraanga. Est-ce que yaa ngi may dégg? Jaarale la fu la kenn jaaralewul. Kon kooku am na leneen loo ko mën a faye lu di audio naan day suus, dama koo liggéey, nogo yi koy indil nangam bi ci lu ñaaw, ci lu bon. Maam jiwu la loolu de. Maam Ndiaye Savon, dama ne Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Barke Serigne Babacar Sy, xarit moo ko sonal. Maam day def le tout pour ay xaritam kontaan, mais chaque jour ñu ngi ci suusam di gor ay tànkam.
Buñ sañoon maam dee, buñ sañoon maam dootul exister, buñ sañoon maam Yàlla jële ko fi. Te moom mi ngi def le tout pour ñoom ñu avancer. Dimbali na ku ne. Maam xarit a ko tardel, mais xanaa xam moom Maam Ndiaye Savon bu du woon a xarit passé na fii. Maam képp ku mu mës a àndal teral na la, képp ku mu mës a àndal yëkkati na la. Maam képp ku mu mës a àndal fexe na ba yow nga siggi. Ku mës a am problème taxaw na. Maam gor pire la, du ànd ak xaritam mukk mu am problème mu roccee ko bàyyi ko fa. Day ànd ak yow ba ba muy jeex, te dina la dimbali nag ak ay garmi ba ni sa problème di faye. Maama baax, mais lu bon rek lañ koy faye, lu ñaaw rek mérito wu ko. Nit ku baax la maam, nit ku baax la gars yi. Maam Ndiaye Savon ku baax la, billaahi nit ku baax mooy Maam Ndiaye, borom xol bu rafet. War na Serigne Babacar Sy. Maam bu amul woon ay xarit, maam kenn du ko tudd ci internet bi di ko waxal lu ñaaw. Kon fii nii moment yi mu dund yu difficile yépp du ko dund. Maam bu doon dem ci yoonu boppam rek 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 moom kese, heure bi entrepreneur bu mag la biir Sénégal. Ñépp Maam Ndiaye Savon rek la ñuy waxtaane, mais ay xarit ñoo ko tàddeel, ñoo koy yàqal business am, ñoo koy wax lu bon, ñoo koy jaxaseeg sénégalais yi, ñoo koy dóor pour mu fay wala mu yàqu. Lépp histoire yi mu am yépp xarit moo ko ko teg, te xarit yépp lu baax la séq ak ñoom, moom ñoom ñu fay ko ay day. Seetlu li ma leen wax, maam rek saa xarit moom dong ak sénégalais yi, maam weesu na fii. Maam ma ngi ci yeneen level yu kenn nekkul, du xarit du àndandoo du kenn, mais xarit moo ko tardeel, xarit moo ko lor, xarit moo lu lépp lu muy dund ci difficulté ay xarit ñoo ko teg, xaritam dong, ay xarit dong ñoo ko teg lépp. Nit ku baax mooy Maam Ndiaye Savon. Waaw, Maam Ndiaye Savon nit ku baax la. May ko gudd fan, may ko wér, Yàlla fëgg boppam gën koo yëkkati. Waaw, Yàlla fëgg boppam gën koo yëkkati, parce que tamit Maam Ndiaye dana jeng de, waaye du daanu. Ñu bari dinañ yaakaar mu daanu nag, mais dina yeex. Xam nga lu tax? Parce que xolam bu rafet la ko Yàlla di fay. Mënoo am xol bu rafet, mën a dimbali doomu aadama, sonn ci problème mu jàmmor yi, Yàlla dina teg ay nattu ba nga jële ci dee. Déedéet, Yàlla dalay suturaal ni ñëpp yaakaar ne da ngay jeng di daanu, mu yëkkati wàll ba nga gën a kawe, parce que borom xol bu rafet mënut a ñàkk dara. Maam mii ñi ko yéene dee ñëpp, boo fexee ñoo njëkk a dee maam, parce que xol bi mu yore kenn yoru ko ci ñoom, moo leen gën ñoom ñëpp. Bokkuñu. Li ma leen di wax dafa leer, man samay wax duma ko raay, damay wax ci digg bi. Ñoom ñëpp moo leen gën, barke Serigne Babacar Sy, billaahi moo leen gën ñoom ñëpp. Waaw, man maa leen wax loolu. Waaw, léegi nag live bi dafa waroon gàtt, dama leen di bàyyi. Xam naa nag namoon ngeen ma, ñëwuma pour cas, te pourtant Kaliphone mënul lii. Kaliphone mu toog nii rek di wax, 17 000 personnes di ko seetaan, déedéet. Faaw mu ne kaa bi maa ko téye, lëfu nangam data kii laa yore, audio bi laay teg. Te pourtant ñun dañuy waxtaan rek, conseil la ñuy joxe, waxtaan ak kii, waxtaan ak kii. Nit ñaa ngi nii toog, 18 000 personnes ñu ngi nii di seetaan. Génnewuñ fi lëfu kenn, saagawuñ fi ndey kenn, woowuñu kenn ne ko dañoo soxla nangam. Dañuy waxtaan rek ak conseil. Lii rek lañ fi def de ci live bi, defuñu fi leneen. Waxtaan ak sénégalais yi, lii mooy conseil bi, lii la. Àddunaa ngi nii di seetaan, lëfu kenn génn fi, kenn saagu fi ndey. Moo tax ma ne leen yéen du ma seen morom. Waaw.